Asalaamaaleykum, man la Tapha Tine, maa ngi nuyu di ñaanal ñëpp jàmm. Doon def benn vidéo bu gàtt rek li nga xam ne mooy xew-xewu jamono actuellement, muy coronavirus bi nga xam ne lëmb na àdduna ba egsi fii ci suñu réew muy Sénégal. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal bépp doomu aadama. Waaw, na xol yi yëpp nekk benn rek, ñu bokk ñaan Yàlla mën nañu suturaal ñun ñëpp. Ku mu yegg si ci yow, yal na Yàlla fag sa bopp. Ku mu yegg seegul, yal na Yàlla suturaal ba du yegg si. Waaw, di encourage bu baax médecins yi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi, parce que liggéey bi ñu def yombul. Yàlla jàppale leen, kattanal leen, ñu mën ne combat bi ñu nekk daal. Waaw, yaakaar naa actuellement moom combat bi moom benn la. Àdduna bi yëpp seen combat mooy coronavirus bi jóge ci monde bi. Waaw, yal na leen ci Yàlla jàppale ñoom ñëpp, képp taxaw pour xeex ko mu jóge fi ci diir bu gàtt. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla may ñëpp.